Bi barakati Cheikhina Ahmad al Xadim. Di ñaanal a Cheikh Muhammadin Muntaqa, sunu boroom yokk ko wér ak kattan ba lim bëgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp àgg, ak mbooleem usra mbakkiya ku mbokkal Sëriñ Tuubaa te nekk ci ronam. Noonu lañ koy ñaanalee it mbooleem cheikh yi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu murit ak fu ñu mën a càllaloo. Di ci jagleel ab nuyoo ci ñi nga xam ne tey ñoo xewle tey, di waa kër Sëriñ Mansour Diaw. Sëñ Ahma, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la yaatal comme ni ñu yaatale, di jël am nuyoo di ko teg sa loxo nga jàllale ñu ko ci Sëriñ Cheikh. Ñu ngi koy ziyaar bu baax, di ko ñaanal suñu borom may ko wérit, yokk wér gi, ndax daana leen gunge ci yii teewaayam, daana jeexital ci yéen, waaye gannaaw teew nga fi it, kàddoom jib na ci, mel na ni teew na. Teewaayu kilifa day soññu ñam yilif. Mu mel ni sama damaa gën a sant la ma daan wax, tey laa ko gën a mën a wax. Jàpp naa ne sëñ Njaay li mu wax sànq, xam naa ne lisaanul xaal la, xam naa xaw naa yéeg ba yéeg bi ëpp nag. Moom jàpp naa ne du yéeg sax, waaye tey moom yéeg na. Waaye nag njàng mee yéeg, njàng mi ñuy dégg tey jii yendoo ko day njàng mu kawe, te lu yéeg moom fu ku mu fa fekk rek da lay yéegalaale. Kon nag Yàlla nañu sëriñ bi yéegal ñun ñëpp. Sëñ Ahma, ñu lay ziar, di sant Yàlla bu baax ci li Sëriñ Tuubaa boole, muy ak cofeel gu dox suñu diggante, boo xam ne lenn luy nuru ak tricher wala ak ñàkk dëgg lalu ko. Bi ñu dajee ci mbedd mi ba tey, loolu tawfeex googu la ñu sëriñ bi defal. Léeg-léeg sax nga gis ñoo xam ne dañuy bokk menn mbedd, waaye bokk di tuddoo sëriñ bi, waaye daanaka du demee noona. Sëriñ Tuubaa nag moom am na lu mu waxoon, ne woon na ñaar bu ñu fi nekkee bokk bëgg Yàlla, bokk bëgg Yàlla, suñu juboowul am na ku nekkul ci dëgg. Ñaar bu ñu fi nekkee bokk bëgg àddina, suñu juboowee am na ku nekkul ci dëgg. Ndax àddina moom day jeex, kenn ku ne jàpp nga ne boo ko amee xañ ko sa morom. Sëriñ bi nag du jeex, Yàlla du jeex. Wa kullu man alayha fan, lépp lu ne ci suuf day jeex. Moo tax daanaka kenn ku ne ci gaa yi ngay jàpp ne sa morom bu ko amee xañ la ko, waaye wa yabqa wajhu rabbika dul jalaali wal ikram, suñ borom moom du jeex. Suñ ko bokkee bëgg faaw ñu juboo, buñ juboowul rek am na ku newul ci dëgg. Ñun nag sëriñ bi defal nañu tawfeex googu ba li ma yëg ci moom la yëg ci man. Amul lenn loo xam ne mu ngi koy xebet ci doxinu kenn ci gaañi. Moom xam naa ne nañ ko yaree la. Loolee nag laay wax ci taalibe yi nga xam ne ñoo seq daayira bi. Sëñ Mbàkke wax na ko léegi, yàgg naa di ko wax it, waaye koñ bi dafa mel ni dañoo am tawféex, Yàlla nañ ko yëg. Daayira bii di Kaana Xaqan nekk fii ci mbedd mi ak Tazawudu Sixaar bi, ñoom bokk na ci daayira yi nga xam ne am naa ràññee ne bokk ñoo nitu Ndakaar yu bari. Yàgg naa ci daayira yi ba daayira yi bari ci sama kanam lañu fondewo. Nii ma mel ak ñoom ci ay relation, dama ciy sant Sëñ Tuubaa, ndax am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen i daayira, am nañ ay relation waaye àggut fii. Am na ci ñoo xam ne ay benn benn rek ngay am ak ñoom, waaye nag loolu doxinu Ndakaaru moo tëddee noonu, ñoom nag loolu këfu leen. Loolee laay wax ci seen daayira bi, yéen ñi nga xam ne li Sëñ Mbàkke mi wax, ku leen seetlu xam ne li ngeen am dañ leen koo fàggul. Mooy wax dëgg Yàlla lu ma dund ak yéen la, te xam ne at yi bareegut noonu, waaye lu ma mën a seere la. Loolu nag du seen mën-mëni bopp yéen, waaye nag loolu la koy rafetal nag mooy yokk Pastef bi rek, ndax pas-pas bi daan tànt fële ñëpp dafa daje, ba tey pas-pas boobu ngi fi. Jamono joo ko àggal fii rek, waaye ba tey pas-pas boobu ngi fi. Lu ngeen koy gën a nàmm nag Muy gën a yokk rek, di gën a dolli ko. Day am loo xam ne sëriñ bi moom noppi na ca, yéen a koy mottali. Sëriñ bi moom ci njabootam faggul na leen lépp lu mu leen war a faggul. Léegi nag la ca des mooy gaañi ñenn ñi ñooy yambare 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 ba amaana muy nuru luy tilim. Am ñoo xam ne saa su ne ñu ngi góorgóorlu, muy gën a yees rek, di gën a dolliku. Li ñuy tuddee al madad, madad mooy tëbb. Sëriñ Tuubaa fi ne nii day am ay tajalliyaat ak i nafaxaat yoo xam ne ba fii mu toll nii da koy upp, muy jëm ci ñi nga xam ne ñoo ne ci bëggam. Saa yu xëyee ñoom du ñu sentir, du ñu xam sax lan moo leen di tëbb, duñ ko xam. Loolu nag nekk ci xasida yi sëriñ bi bàyyi nañu fi, yi nga xam ne buñ ci nekkee mu ñuy tëbb, ak di ziyaara, ak di nangoo joxe addi, ak nangoo am sëriñ. Dinaa ci dikk nag léegi tënk ko, ak nangoo am kilifa. Sëriñ bi dafa am fu mu tàmbalee. Lu jiitu sëriñ bi, suñu borom daf ñoo jàngal, suñu borom daf ñoo jàngal, daf ñoo bind ba pare wàccee ñu fii ci àddina. Bi mu wàccee nag, mu yërëm ñu lool, daat ñuy yabalal nag làmp yu ñuy leeral, ndax àddina daa lëndëm. Àddina lëndëm googu mu lëndëm nag tax na ñu soxla woo jant, mu bindal ñu jant. Ñu soxla woo weer, mu bindal ñu weer. Ñu soxla woo biddiw, mu bindal ñu biddiw. Yooyu yëpp du suñuy njëriñ ak ñu mën caa tegtaloo. Waxtu yi ñuy war a jóg ak yi ñu dul war a jóg ak yi ñuy war a dalloog yi ñu war a jëfee suñu war digganteem ak moom, lépp suñu borom da ko programmé ngir doomi aadama yi kese. Am ci loo xam ne nag doomu aadama yi ñoo koy mottali seen bopp, mu bàyyee leen ko. Am ci loo xam ne bu ñu ca sàgganee, bu ëllëgee mu laaj leen ko, muy ay masuliyaat, di ay responsabilité yu rëy a rëy. Inna aradna lamanata ala samawati wal ard wal jibal. Responsabilité boobu muy kóllëre googu daf ko dénkoon ci waxin asamaan ak suuf ak montagne yi, ñu rejeté ko, doomu aadama yenn ko. Waaye nag Yàlla ci yërmandeem bàyyi ko mu dem, waaye dimbalee na ko lu mu ko mën a jëfandikoo. Noonee mu jël jant yeeg biddiw yi ak weer yi ngir ñu mën cee niitoo, noonu la ñu yabalalee ay jëmm yoo xam ne ñoo ñuy niital fi ñu war a jaar ba lëndëm lëndëmi àddina yooyu nga xam ne mooy lëndëm lëndëmi xol yi, ñu mën caa mucc. Noonee la def yabal fi ay yenenti. Allahu nuuru samawati wal ard, mathalu nuurihi ka mishkaatin fiha misbaaxun, il misbaaxu fi zujaajatin zujaaja ka annaha kawkabun durriyu yuqadu min shajaratin mubaraka zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuha yudii walaw lam tamsashu naar nuurun ala nuur yahdi allahu li nuurihi man yashaa wa yadribu allahu lamthala linnaasi wallahu bi kulli shay'in alim. Suñu borom nee na moom mooy leeral asamaan ak suuf. Allahu nuuru samawati wal ard. Borom xam ne dañ naan ay haadi samawat mooy jubal, mooy gindi waa suuf ak waa asamaan. Yooyee daf ko jaarale ci ay yenenti ñu dugg ci leer googu, ñu ñëw di leeral suuf. Leer googu nag ñu koy donnante, muy jóge ci garab gu barkeel di jàll ci ay dënn yu tedd. Ñooñee ñëw ngir xettali jaam ñi. Ñooñee nag garab gi ñu ciy xettali ñu mooy Sëñ Tuubaa. Yuqadu la wax, des koy taalee min shajaratin mubaraka, ci garab gu ñu barkeel, la sharqiya wala garbiya. Kon des koy taalee istimraariya la, ndax yuqadu la wax, ni baat bi tëggoo la, du dañ mukk mukk mu ñuy tëbb ay leer. Leer yooyee nag ci la ñuy xettalee ñu mën cee texee àddina ak alaxira. Loole nag sëriñ bi ay mbir la indi teg ko, muy ay mbir yoo xam ne da ko jàppandalee yoon wi ñuy jaar, te mooy yoonu jaayante. Kenn ku ne xam na ne ñaari kuréel am, sëñ Njaay wax na ko léegi, xisbu shaytaan ak xisbullah. Ala inna xisba shaytaan humul xaasiruun. Yàlla nee na moom wa xisbu shaytaan moom, muy kuréelu shaytaan moom, perte la ñuy def rek, ndax faaw mu am kuréel nag. Ak xisbullahi, ala inna xisballahi humul muflixuun. Xisbullahi, kuréelu suñu borom, mooy ñiy mucc.
Léegi nag sëriñ bi nag bi mu indee teg loolu, seytaane moom it day daal di jël ay yëfi boppam. Seytaane boobu nag ci jamono jii weesul internet, technologie. Xam ngeen ne xadis waxoon ne xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naar bil shahawaat. Nee na àjjana ay naqar a ko wër, ay ñaggi-ñaggi ak ay naqar moo ko peeg. Bala ngaa dugg àjjana faaw sa bakkan bii yim bëgg nga xañ ko ko, yooyu mooy makaarihi. Sawara nag ay bànneex moo ko peeg. Loolu ci jamono jii nag bànneex yooyu weesu li ñu tuddee xasaidul lisaan, ay ngóobitu làmmiñ sa. Kon nañuy fonk suñuy kilifa. Bokk gi ñu ànd tamit def lii nga xam ne moom lañ jëmmal, day nàmmaat pas-pas yi. Lu am solo la, ndax da nga gis koo xam ne léeg-léeg daayira du ko matale ngir coonoy àddina ak jafe-jafe àddina ak dem ak dikk. Am koo xam ne yitte yu bari jàpp na ko, waaye at mi ngay séen nii lii buñ ko xeeb, maanaam li ñu toog nii def nii te yendoo ko, dana mën naa nàmm nit ki mu sori lool ci moom. Ndax Sëñ Tuubaa da ko junj wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahu himamun maa al wafaa'i bi sidqin fil uxuwaati. Waaw, bokk na ci charte yi nga xam ne moom lañ tëral ñu ànd jëm ci Yàlla, mooy ñu nekk ay mbokk, nekk ay compagnon, di àndandoo. Àndandoo nga xam ne nag li koy lal weesul matal kóllëre ak dëggu, kenn bañ a beru. Man shadda shudda bihi fi naar, ku beru rek ba moytul ñu ber la ci safaan. Suñ borom sax jàngal nañ ko bu ñuy julli iyyaka na'budu la ñuy wax. Yow kenn booy julli it sañoo wax iyyaka a'budu, déedéet, iyyaka na'budu. Donte ne màggal suñu borom lañ ci jublu, wan ko ne ñun mbooloo lañu, yow yaay kenn ku ñu war a jaamu. Waaye suñu borom ak ñuy jàngal ne kon mbooloo gën kenn. Seytaane ñemewul mbooloo, seytaane ñemewul mbooloo. Kon bu ñu àndee bokk mbooloo rek daje, daf ñuy gën a dimbali. Naka noonu nàmm sa bopp ci joxe addiye. Addiye nag kenn du ko xeeb, loo am rek. Li ñàkk solo mooy bañ a bokk ci, fexe ba yambare yambare ba bañ a bokk ci ñu du joxe addiye. Loolu moom musiba la. Ab sëriñ da nga koy jox addiye lu mu néew néew. Wala tazal ilayhi daa ihdaai lahu bi ma stataata min ataai walaw qalilan limtithaali ma warad min annaha tazidu xubba man yawad. Nee na bul dañ mukk di jox sa sëriñ bi nga jox addiye, doonte ne daa néew, ndax day dolli cofeel sa diggante ak moom. Te sëriñ bi saa yu lay sopp say ngëneel di yokk, bu lay sopp jëla xool bëti cofeel, say ngërën, say ngëneel ak sa njub di yokk. Loolu sunu borom moo ko namee noonu. Fa nadratul xubbi min alcheikhi ila muridihi hiya almazaya wal ula. Xoluk cofeel bu jóge ko ci sëriñ di jëm ci taalibeem day nee na da koy yokk ay ngëneel ak i may ak njub. Wa zur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla hin watlub duaahum wa minhum abada kun za tabarrukin fa tasdaadul huda. Kon nag nee na da ngay liggéeyal gaa ñu baax ñi waxtu wu nekk, di sàkku seenu ngërëm, di sàkku seenu ñaan, di barkeelu ci ñoom, bu ko defee say mbir dolli ko. Kon nag loolu buñ ko amee ba noppi nag, nañu moytu kon di bënn mbuus mi. Bënn mbuus mi nag mooy jëf ba pare nag yor sa làmmiñ rek. Dama ciy dellusiwaat. Lisaanuka la tadkur bihi awrata mrain fa indaka awratun wa linnaasi alsunu. Sëñ Tuubaa nee na sa làmmiñ bi bu ci tudd awray jàmbur. Awra boo ko déggee nag mooy loo xam ne nit ki bëggul ñu gis ko, ndax nee na am nga ay awra de, te nit ñi am nañuy làmmiñ. Waaw, lu teyoon nga sincère? Waaw, wa kun maa annaasi kama tuhibbu an yakunu maak. Na ngay ànd ak nit ñi comme ni nga bëgg ñoom ñu ànd ko ak yow. Loolu mooy sincérité. Yow li nga bëggul kenn def la ko, waaw, lu tax nga koy def nit ñi? Yow li bëggoo kenn def la ko, li ngay nëbb bëggoo ku ko gis. Lu teewoon nga sincère yow it ba ki am li muy nëbb nga nëbbal ko ko. Ana kan ci ñun moo bëgg rek Dara am lu muy nëbb feeñ. Kan moo ko bëgg fi? Ah, kenn ku ci ne fi nii wala gën a dafa sa geño da nga koy takk bu baax a baax. Waaw, waaye li nga bëgg kenn, li nga bëgg, li nga xam ne bëggoo kenn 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 gis ko, yow lu tee nga nëbbal ko nit ñi? Ah waaw, kon dafa mel ni ñun dañoo feebar. Kon dafa am fenn feebar bu ñu dal, mooy dañuy fàtte, mooy da ngay topp ayib di fàtte sa bopp. Wa in absarat aynaaka ayban fa qul laha fala tubsiri ya aynu linnaasi aynu. Sa gët yii bu tegoo ci ayibu nit, la lay cay dimbale, xam nga nooy def? Ah, yow bët yi bàyyil ayibu jàmbur yi, ndax yow am ngay ayib. Lu baax des koy tàmmal sa bopp, safaan it nit da koy tàmmal boppam ba mën ko. Sëñ Tuubaa wax na ko: awid lisaanaka qawla al xayri tuxda bihi inna lisaana lima awatta yaataadu. Sa làmmiñ bi nanga ko baaxool jëf wax lu baax, mën nga cay déggee yeneen mbir yépp, ndax la nga ko tàmmal rek lay tàmm. Fi ni boo amee jikko ju la naqari ci sa bopp, bis bu nekk da nga koy jéem a saafaraal sa bopp. Saafaraal sa bopp mooy bu fekkee da ngaa nekk nit koo xam ne da ngaa rëy, da nga naan jikko jii di rëy ci man, damay fexe ba weer wi moom ma xeex ak moom. Waaw, fexe lépp loo xam ne luy indi rëy rek nga moytu ko. Góorgóorlu bu baax, góorgóorlu ci ak taalibe. Ak taalibe nag desu leen ko jàngal, ni ma ko waxee woon rek. Bu dee ñii nga xam ne ñoo ay tey jii, li ma ci gis mooy lu ñu leen mooñaale la, sant Yàlla la. Waaye nag nañ ci gën a góorgóorlu, ndax du doy. Lu baax moom dadul doy, lu baax du doy, lu baax du doy mukk. Loo jëf rek, lu mu mën a toll rek xeebal, day tax nga gën a bari le. Bul yaakaar ne mukk jëf naa ba làq ngërëm nangam ak nangam. Wa yaddaci l baadu l wusula taarika ibadatin xatta yasira haalika. Sëñ Tuubaa nee na am na ñoo xam ne bàyyi nañ sax ak jaamu Yàlla ngir woote ne dañoo àgg. Waay waay waay, foo àgg? Yàlla nekkul ci barab bu ñuy àggti, du fu ñuy àgg ba fekk fa naan mi ngi nii toog subhaanahu wa taala. Déedéet, demeewul noonu. Àgg ngërëm la rek, weesul ngërëm. Ngërëm loolu nag amul fu mu yem, ndax moom ay mayam amul fu mu yem. Waaw, kon lu tax nga bëgg ko limité? Moom ay mayam amul fu mu yem, nga bëgg koo limité? Déedéet. Koo gis rek jàppal na ci moom mën nga am ci moom, mooy xidma, mooy xidma bi ñu sëñ bi jàngal. Waaw, bul bojj kenn, bul xeeb kenn. Koo gis muy tuddoo Sëñ Tuubaa it fonkal rek. Waaw, lu bokk ci Sëñ Tuubaa fonkal rek, te xam ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Waaw, boo fi bàyyee sa sëriñ, fonk sa sëriñ nit di xeeb sëriñu jàmbur it, xeeb nga sa sëriñ. Loolu moom na leer it kum ci mën a doon. Waaw, ndax li ma doon wax léegi rek, bu ngeen bokkee li ngeen bëgg da ngeen war a juboo. Waaw, mu nga kii def safaan sax santuñu la yow nga jéem koo xeeb, maanaam jëf ja ngay xeeb yow, jëf ja bañ koo jëf, jëf ja ngay xeeb. Wa ida marru bil lagwi marru kirama, maanaam jëf ji ngay xeeb, xeeb jëf ji mooy nga bañ koo jëf, waaye jëmmi aji jëf ji moom sañoo koo xeeb ndax bindoo ko. Loolu mooy indi laa xawla wala quwwata illa billah. Laa xawla wala quwwata illa billah, bu ñu déggee maanaam yi daf ñuy noppal. Laa xawla amul kenn ku am pexe mu koy mën a teye mooy Yàlla. Laa quwwata amul kenn ku am kattan mu koy mën a topp Yàlla. Bàyyi mooy ak topp fi ne, te bàyyi may mooy nit day defi pexe ba jóg ca, waaye ci ndimbalal Yàlla lay nekk. Topp Yàlla kàttan na koy maye, waaye ci ndimbalal Yàlla lay nekk. Yonent Yàlla Yuusuf misaal la ci: wa laqad hamma bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi kadhalika linasrifa anhu sua walfahsha innahu min ibadina al muxlasin. Yàlla nee na man maa ko muccal, maa ko muccal. Innahu min ibadina al muxlasin la wax. Kon muccalul boppam ca mooy ga, amul pexe, amul pexe. Kon lii ngay teg sa kanam mu mën laa defar mooy lu boo muccee ci mooy du say pexe bopp. Soo mënee jàng xasida wala nga mën a yor dag loo mën a defi du sa mën-mëni bopp. Kon lépp da nga koy delloo ci suñ borom. Loolu moo lay dimbali ba boo gisee ku def safaan yi nga xam ne safaan gii mu def amaana, xam nga nit Nit koo mës a gis, koo mën a gis rek, baax rek la bëgg. Yaakaar naa ne nit du bëgg bon. Bon kay moo koy nattu ba not ko. Waaye doomu aadama bu doon bind boppam, yaakaar naa ci ñi gën a baax lay bokk. Kenn ku ne ci ñun fi ni boo doon bind sa bopp rek, ni mu gën a rafet. Déggoo ñuy tagg yéen saa saa naan ko moom de dafa mel ni suñu borom da koo taw feexal mu bind boppam comme nam ko neexee. Maanaam mat gaa tax, mat gi ko Yàlla bindee moo tax ñu ne moom de dafa mel ni dafa bind boppam comme ni mu ko neexee. Xam nga nit moom buy bind boppam na mu gën a mate rek la koy defee. Waaw, doomu aadama du bëgg bon. Bon nag moo koy nota nota not ba mu mel neen si. Kon nañuy suturaalante, nañuy suturaalante, ndax kenn ku ne ci ñun tooñkat nga. Kenn ku ne ci ñun tooñ yee ëppante nag, tooñ yi ñoo ëppante. Ñii ci saxaar yi lañ nekk, ci yu ndaw yi, ñii ci kabaar yi lañ nekk. Xataa sax doomu aadama, comme Yàlla nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, yow moomoo sa bopp, suñu borom la bind, dalaa bind ngir nga jaamu ko. Noyyi goo noyyi te jaamoo ci Yàlla ak tooñ la. Su neexoon suñu borom mu condamné la ca. Doomu aadama léppam tooñ la. Tooñ yi nag ñoo ëpp, ñoo am ay degré. Kon nañuy suturaalante, di bàyyante xel. Waaye nag taxul nag nga bëgg lu bon, déedéet, déedéet, taxul nga bëgg lu bon. Lu bon moom rombal, lu baax royal. Noonu lañ koy déggee nag. Léegi murid yi am nu ñuy interpréter ngir bëgg a layal dara. Koo waxal benn baat mu ne waaw, yoon wi moom roy la ak romb. Waaw, romb mooy fekk nit ki mi ngi def lu bon, mi ngi def safaan, bu ko sax jéem a gindi, romb ko te dem si yoon. Firiwut loolu. Roy lu baax lañ koy def, romb lu bon lañ koy def. Li ñu bëgg a wax mooy boo gisee lu baax royal, soo gisee lu bon bu ko roy, bu ko jëfee. Seen ngóor da ko wax bëgg ko fi, ma ne ko déedéet. Ma ne ko waaw, soo ko bëggee firee maandu, boo gisee di koy def lu baax doo ko yedd, doo ko teg ci yoon, boo ko bëggee firee noonu. Waaw, nit bu góor duggee seen kër, mu ne ma ne ko mu jàll ci kër jigéen ña, nooy def? Da nga koy romb. Mu ne ma déedéet. Mu ne ko kon kay sincère sa waay. Mu ne tekk. Mu ne ko firiwul loolu. Roy lu baax lañ koy def, romb lu bon lañ koy def. Manziluna rahbun liman zaarahu, nahnu sawaahun fihi wa taariqu, wa kullu ma fihi xalaalun indahu illa alladi xaramahu alxaaliqu. Loolu sëñ bi jàngaloon ci nax jo. Suñu kër day lu yaatu la ci képp ku ñëw visiter ko. Lu fa ne rek, lu fa dagan rek, lu ñu fa lu fa ne pour ñun rek, pour yow la, lu dul lu Yàlla araamal. Nit moom bu jëmee ci lu araam moom sañ nga ko, bu fekkee koo war a yedd la, bu fekkee yaa ko war a yedd, mën nga koo yedd nag ci billati hiya ahsan. Bu dee koo war a yar la noonu, bu dee koo war a jubanti noonu, déedéet, koo war a jubanti jubantil, koo war a yar yaral, koo war a laabirel laabire ko. Waaw, waaye nag jëmmi jëf ja moom yow bu ko jëf, loolu mooy romb ki. Kon daal Yàlla nañ suñu borom saxal ci sëriñ bi. Sëriñ bi tànnal ñu boppam, gën ñoo tànn. Tànnoon nañu sax, waaye Yàlla nañu gën a tànn. Waaw, yëf yi moom nag cate na nag, cate na lool. Kilifa daa waxoon ne borom magasin yi ñi daan jaay en gros moom tëjoon nañ seen magasin ba dem. Am na nag ñu fi jëndoon détail, ñi jëndoon détail nag moom ñoo fi des. Waaye nag ñooñu Yàlla nañ nangoo jaay, gannaaw ñoom détail lañ jëndoon. Kon ñu yemale foofu kàddu yi te bañ a guddal. Mel na ni dañoo yendu toog mu xaw a metti lool. May jéglu kaa ñuy soddeel soññee la yoo xam ne dama ci doon jiital sama bopp ci soññee gi, te mooy atamuruna nnaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna kitab. Ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax, di fàtte seen bopp, di bàyyi seen bopp. Waaw, ndax bu boobaa man ma jaar di say jiitu nag ci soññ sama bopp. Ñuy ñaan suñu axma kon suñu borom dolli ñu tawfeex, ñu jàgg koo ànd. Ñu ngi sant bu baax ci yaatal gi. Waaw, sëñ Njaay nag yow amoon nañ benn règlement de compte boo xoolee bokkoon na ci waxtaan wi, waaye nag comme sëñ Axma ngi toog moom naa ko bàyyi rek. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.